Léegi mu jël genn xasida ci xasida yoo xamante ne bii ay tonni ton la yoo xamante ni borom daf ko liggéey, te bi mu ko liggéey ngay xamee jëmmi lii ni mu yéeme, ni mu fi mu amee ci at bi bokk te nga xam ne tey bu bay bu tool bi demee ak foofu nga xool ko ñu ne lan la, ñu ne kii ay tracteur la fi gaare woon, nga xam ci jumtukaay yu bees ñiy liggéey yëpp xëy kenn nit mën na ko liggéey, moom la doon jëfandikoo. Bu boobaa kon da ngay daal di gis wuute gi nga xamante ni loolu wuute na ko. Loolu nag mooy xam-xam bi nga xam ne moom la sëñ bi di leeral ci biir loolu. Boo loo néew néew ab xam-xam nag, boo ko déglu ci nag doo mën a xam li mu la bëgg a wax. Waaw, bu fekkee da nga ne xawma ko rek, du jar may déglu, du sotti. Da ngay jéem a góorgóorlu pour xam ci tuuti. Waaw, da ngay jéem a góorgóorlu déglu pour xam ci tuuti. Bu ko defee tuuti jooju nag nga xam ne nag lu bare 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 la loo xamante ne bii xëjul sax ci jotaay ngir ñu leeral.
Ñoom ñaar ñëpp dafa am ay takkaraar yu am ci seen biir wala jamo. Nee nañ te jamo yufiidu al izma wala takkaraar yufiidu al izma. Maanaam bu fekkee dañoo jël benn tur rek, kenn tudd nenn, ñu def ko jamo. Ndax boo dee xool ci Mafatihul Bisr da nekk limaada sëñ bi bindutoon Miftaaxul Bisr. Ba tey maraaxib jamu marxab la. Kon ba tey day am relation bu dëgër bu am seen diggante ñoom ñaar. Kon mu doon loo xam ne mbégte lay doon ci ñun ñu waxtaane ci. Waxtaan wi nag, pour daxante waxtu, danañ ko aj ci ñeenti tomb. Bu njëkk bi, Jaalibatul Maraaxib bi, dana ñëw ci tur weeg yëpp yëpp, waaye li ci njëkk mooy kañ la ko sëñ bi way, ak naka la ko waye, ak fan la ko waye. Waaw, loolu moo njëkk, kañ la ak fan la. Ñaareel bi, ci ban uslub la jël, ban méthode la sëñ bi jël bi mu koy way. Ñetteel bi di yan njariñ moo ci am pour ñun ñi nga xam ne ñooy ay duruskati xasaayid, ñu mën cee jariñu. Bi ci mujj mooy lan moo ñu war ñun ñi nga xam ne ay murid lañ, ñu sàmmonteeg mbindum Serigne Touba ba tax bay tax suñ ci mën a diglu moon di ci am bànneexu xol, di ci am bànneexu xel. Kon loolu ñeent yooyu ci lañ koy tënk. Bi ci njëkk mooy kon dañuy wax ne xasaayid bi sifa amma, d'une manière générale, xasaayid mooy lan? Waykat yépp ci at yépp am na ay waykat. Amoon na ci jamono yi ñoom Amrul Xays, nga xam ne dañ daan way booba lu leen neex lañ daan way, dañ daan way àll bi, fas yi, gëléem yi yooyu. Am na ñeneen ñoo xam ne ñëw nañ ginnaaw seen ginnaaw, ñoom Antara. Am ñu ñëw seen ginnaaw ba ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom Hassan bun Sabit wa Kaab ibnu Suhayr ibnu Abi Salma. Nga xam ne ñoom ñëpp, ku tedd ki bi mu ñëwee da leen taxañ ñoom ñëpp def leen ci benn wet. Ndax yaa ngi dégg mu ne: wa fi madhihi jaawastu Kaaban wa Hassaana, tagg naa yonent bi ba raw naa Hassan ak Kaab ibn Suhayr. Nga xam ne Hassan bun Sabit, ar rasulu Muhammad alayhi salatu wasalaam da ko defoon mu nekk avocat am. Su nit ñi masaana bind dara di wax yonent bi ci ay way, da koy wane kaay tontul ma. Moom moo daan tontul yonent bi. Kaab ibn Suhayr ibn Abi Salma, li tax mu tuub, histoire bu yàgg la, waaye ay mbokkam la àndaloon. Mbokk yi dem jébbalu ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mooy Bujayri ak Muhaawiya. Moom mu mer ci loolu, dem di sànni xeer yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko lu ne wax nag ko ba yonent bi xatta ahda rasul sallallahu alayhi wasallam damahu, ba yonent bi wax na ne ku ko rey dinaa la jox benn rançon. Bokk na ci lu rare fois yonent bi def ko. Bi mu ko defee, mu dégg loolu, moom it fexe ba ñu ne ko: ah yow kat, kon xamal ne yonent bi nee na la sa deret, kon kuñ la rey, kon jullit ñaa ngi lay seet pour rey la. Mu daal di fexe ba laqatu ba dem ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam, muuru dem ci la waye xasaayidu banat suaadu fa xal bil yow ba mat boolu boobu noonu fa la tàmbulee. Bi muy way way ba agsi nag, ba way wi neex loolu ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax wax nañ ne way moo gën a gaaw ci jeqi ay sentiments yi nit. Bi muy wax ba ci àgg nag, mu summi mbubb mi, summi lim muuroo woon, ci la ko wax ne ku ma nag wax nañ ma ne tëkku nga ma, te ci yow rek laa yaakaar nga jéggal ma. Mooy ni mu ko waxee ci bay doon na nu biitu wala un biitu bi anna rasulallahi aw adani wala afu inda rasulillahi mamulu. Kon li nga xam ne way yàgg na, waaye ku tedd ki dafa ñëw xët règle bi. Ni mu ko xëttee mooy dañoo wax ne way 15 baxaru la woon, ax fas ñëw yokk ci benn muy mutadaarak. Ku tedd ki dafa ñëw yokk ci beneen bu kenn xamul, muy muwaahibu. Ñaareel bi, ñu daan wax ne way da ngay wax ci benn baxaru ba xasaay di jeex. Mu ñëw ci xasida gi def ci lu raar, muy def da cay way ñaari baxaru, da cay way basiit, way ci rajas. Ba noppi dafa def lu raaraat loo xam ne bu njëkk waykat yi dañ daan def bu ñuy way ba dañoo génn ci benn baxaru dugg ci benn baxaru, dañuy def introduction, mooy tamhid. Moom dafa ñëw rek, dafa jóge fii rek ne cub ne dugg ci beneen bi saa mu def tamhid. Mooy bi naan: yaa rabbana salli wa sallim sarmada ala karimin kulluhu qad xumida, sayidina Muhammadin xitaami man arsaltahum kal anbiya ya zaman, wa alihi wa sahbihi wal tajali sa nasma xaarixan bihi yan jaali dana yaa man amarta sawil imaani kullahum bi an yusallu ala al muxtaari fi rusuli. Kon nga xam ne dafa def lu raar loo xam ne waykat daaw ñu ko def. Kon muy benn boobu. Kon ci biir loolu ci la ñëw. Kon yéem nañu ci wàllu way. Léegi nag lan moo nekk ci biir li mu way nag? Kon mooy li ci gën a doy waar nag mooy am na solo lool ñu jàng alxuraan, am na solo lool ñu xam, ñu jàng xasaayit di yëg neexaay ba ci xol, waaye am na solo lool ñu xam li Sëñ Tuubaa di wax. Ku tedd ki mi ngi koy wax, mi ngi naan ñu: ida katabtu tazza arshul baaqi wa sabaxat malaa'iku tibaaqi. Bind naa rek, aras jaayu na, malaayka yi taxaw, kenn ku ne di sabbaat. Ak beneen baxaru bi naan, beneen way bi naan: xarsul maliki wahtazza bi tasbihi kullu malaki.
Ñaareel bi ci la waxaat ne ila tawaalifi yaquudu llahu asrara la ilaha illa allah, ci biir ta samay way ci la ma Yàlla joxe sirru la ilaha illa allah. Ba tey it ni ko suñu saali waxe, wa bi tawaalifi anir xuluba man yaltamisuuna al ilma fi kulli zaman. Képp koo xam ne boroom xam-xam nga, yaa ngi sàkku ji, ñu dimbali ñu ci kaw tuuti, gone yi ci kaw ñu.
Xool leen xale yi.
Ñu wax ne mu ne kon ci samay li may taalif, képp koo xam ne jóg na ngir sàkku xam-xam, Yàlla nañ ci leeral sa ab xolam. Kon ni nga xam ne istinaara dafa doon lu yàgg loo xam nit dañ koo yàgg yàgg xam. Boo xoolee ñi jàng histoire, dañuy wax ne Bouddha mi créé bouddhisme, ñu ko daan wax Gautama, bi mu ñëw, bi mu demee ba sóobu giirum tasawuf, nga xam ne li mu nekkoon dafa xaw a jege tasawuf, danaan xiifal boppam, di wéet, di tudd Yàlla, lépp istinaar la amoon ngir xolam ikti kashfu am digganteem ak Yàlla subhaanahu wa taala. Kon Sëñ Tuubaa loolu la ñaan ci bayit yooyu noonu. Bi ci des mu ne ñu xasidati faqat xasaid al kiram. Kon ñi nga xam ne Kaabun wa Xassaanu wa Amrul Xays wa Antara wa Amru bnu Kalsum wa Amru bnu Hind, ku ne way na, waaye nag sama xasaayid dafa ñëw kawe yéen seen way lañ way ñëpp. Kon ba tey da nga xam ne yu baree bare am na ci yoo xam ne dafa ñëw wax ñu ne lii am na, waaye man lii laa way te li ma way lii moo nekk ci biir. Kon ñun murid yi, ñun murid, ñun duruskat yi, bala ñoo jàngati xasaayid nañ xam li nekk ci biir xasida yi ba noppi. Mooy li muy wax naan wa axlisan tanal sifaan wa falaax, na nga ko sellal. Kon bi ci njëkk mooy kon ñu wax ne kañ la ko tedd ki way Maraaxib ak fan la ko waye. Kon ay wuute yu bare bare am na ci, waaye bi ci gën a lëng dañ ne way na ko ci tukkib géej gi, ñu koy wax ci ama way sachin, way sachin, muy 1316. Kon tam mi ngi fi jóge 1313. Mi ngi ko wayee ci Maayomba, fa la way xasida gi. Mu am ñoo xam ne ñoo doon ay seexam, ay seexi xasaay googu, ñoo xam ne ñoo bokk benn étape bu mu leen waye, muy lu mel ne Mawaahibu Naafi'a ci lañ wax, lu mel ne Muqaddamatul Amdah fi Masaayil Miftaax ci la bokk, lu mel ne Wasilatu Rubu fi Tazyili Tawbati Nusuux ci la bokk, lu mel ne Xadaayiqul Fadaayil ci la bokk. Xam ne sëriñ xam nañ ko bu baax. Kon ci la waxaat daan ne mbindum géej googu noonu, lépp loo xam ne moom bind na ko ci tukkib géej gi, dafa làmboo ñeent rek la ci làmboo. Nga xam ne am na benn sila bu am digganteem ak alxuraan. Dañu wax alxuraan li wàcc Makka nangam la làmboo jihaad, ah, li wàcc Madina alfutuxaat lay làmboo ak yeneen ak yeneen. Waaye moom dañ lépp loo xam ne way na ko ci géej gi lay làmboo ñeent, muy alxidma, dem liggéey ngir Yàlla, ashukru, sant Yàlla bu baax, ni mu wax ne washkuru lii wala takfuru, na ngeen ma sant waaye bu la ma weddi, ak dikr mooy tudd Yàlla bu baax, ba noppi al jihaad nag. Waaye nag jihaad bi du jihaadu fetal, mooy noonu axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu. Ah, ak jëla wax daane inni ujahidu, naam, inni ujahidu walakin bil ulumi wa bittuqaa abdan qadiman wal muhayminu shahidu. Damay jihaad de, waaye jihaadu ma fatal ji fetal jiyaar tiiraay bal, déedéet, xam-xam ak ragal Yàlla. Kon muy ngën gi jihaad. Kon li ñu wax ne al muhaajiru man haajara suua wal mujahidu man jahada nafsa. Kii gàddaay dëgg mooy ki nga xam dafa gàddaay ay ñaawteef, waaye kii jihaad dëgg mooy ki jihaadanteeg bakkanam ba not ko. Kon kooku mooy jihaadkat bi. Kon mu ne lépp lu mu bind ci géej gi day laab moo ñeent yooyu. Ci la waxaat ne lépp loo xam ne bind na ko ci jay sachin ba jag sachin, mooy 1313 ba 1323, lépp lépp nee na dafa bokk ci mujisaatul muhammadiya, ci kéemtaani Muhammad sallallahu alayhi wasallam la bokk. Kon mooy ci tukki géej gi lépp. Kon ci la ñu sëñ Musaa Ka di wax nañu keroog la fab jaalibatul maraaxi bi sànni ca ndox ma yóbbaloo mawaaxi bi. Kon li nga xam ñoom ñaar ñoo bokk benn cycle bu ñu leen waye. Kon li ñuy tegtale ne sëñ bi way na ko ci way chasin 1316 mooy bi mu waxee ne ñu bàyyi xel bu baax ci bay bi: nawaytu min zal aami xidmatan tasur mushaffaan bihi kufiitu ma.